Benn débriefing vite fait. Yow, Sénégal yëpp nangul na la si sa xam-xam, say analyse. Comme si réseaux sociaux lañ nekk, tout le temps damay jot message cheikh bi wala nga dugg yenn live cheikh bi moom, macha Allah, ni muy analyser, macha Allah. Semaine bii ñu génn nag dafa am lu fi xew, surtout ma barki démb. Barki démb dañuy seetlu que le retour de Malick Niang sur les réseaux sociaux. Ñu gis benn Kaliphone bu invité njabootu Malick Nar si benn live, déglu leen, ñoom ak problème seen papa ak seen jabaru papa muy Amina. En même temps ñu gis Adamo taal live, Malick Nar dugg foofu woote fa ak jabaram, mu nekk benn guerre de deux camps, live Kali ak live Adamo, ba am si ay saagante ndey, taf ndey ñoo xam ne seen waajur dee na ci ñaari côté yëpp. Ku njëkk taf nag Adamo moo njëkk taf, dem jëli yaay Kali taf, Malick de saaga Kali, dem jëli yaay Malick buy dund taf, dugal ay vidéo, coow am si ñoom ñaar. Loolu mooy premier jour bi. Deuxième jour bi, Kali làbbaliwaat pour indiwaat coow ak Malick, mais ba Kali na day dugal victime yi, surtout day dugal Nabou Dash, mais dañu gis que Malick Nar ci saa si dafa ñëw dugg si live Kali, woo Kali, waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñu juboo. Le lendemain wala le surlendemain, ñu gis ay audio yoo xam ne ni que Malick envoyé na ko Kaliphone, naka yaa fi nekk, man yow laa gëm, yow laay topp. Si matinaa bi nag gis nañ Adamo dugal ay audio yoo xam ne ni que fii Malick Nar doon xase ay fu mu doon jëw ay Wally Seck, ay ñaa xarañ loo, mooy audio yi yàggee, gis nañ ko Adamo dugalaat ko. Ñu gis que ne Malick bloqué na Adamo. Léegi gis nañ ne Malick ñëwaat na si Kaliphone. Dañu bëggoon cheikh bi, comme yow yaay boroom xam-xam bi si TikTok bi, ñëpp nangul na la ko, nga def ñu benn analyse si li nga jàngat.
Dafa am mbir moo xam ne boo demee ba wax ci rek, dafa am ñooy tooñ. Ñi ngay tooñ mooy ñi am fayda ak ñi am objectif ci seen àddina, because mbir mi warut a bari. Lan moo xew? Ay papa ak doom yu am problème. Loolu yooni kenn waru cee nekk ba di ci dugg ba di ci def, because ñun ñëpp am neen baay. Suñ digganteeg suñ papa yi bu rafetee, neen sant Yàlla te xam ne nit ñi den ñoo bàyyee suñ papa, moo tax ñu nekk ak ñoom ci jàmm. Suñ digganteeg suñ papa su ñaawee, ñu ngi koy gérer. Donc du mbir mu waroon a sori ba kenn di ci am position ak parole. Loolu mooy suma gis-gis bu njëkk. Léegi nag, li xew xew na, ñun ñëpp gis neen ko te am neen xel. Nu ma ciy waxee mooy ñun neen ci jàng ne diggante baay ak doom du alal. Ñun neen ci jàng ne famille jàmbur dafa mel ni nga romb golo ci àll bi, invité ko reer. Invitation boobu nga invité ko warul mun a tax golo gi bokk ak yéen booli reer bi. Dafa war a toog place golo, ñu may ko lekk golo, mu lekk te dem. Famille bu mu mën a doon, buñ la ci invité, da ngay yem sa place. Loolu ñun ñëpp war nañ koo jàng. Yem sa place ba yenn yi suñ koy wax bul nangoo dégg. Buñ la ko waxee nga jéggalu, ñaan ne baal ma ak lii, man du suma mbir. Because civilisation dafay commencer ci sa bopp. Man du dëgg mooy loo warta dégg bul ko nangoo dégg. Même boo ko déggee, jàppal sa bopp ne déggoo ko, nga yem ci. Loolooy man. Beneen bi mooy faaw ñu nangul nit ñi seen sentiment. Tey ñun ñëpp nit leen a am neen yaay, am neen papa, ñun ñëpp. Waaye suñu diggante
On tapote, on tapote sama gars yi, tapote leen live bi bokk.
Suñu diggante ak suñu yaay yi, Yàlla dafay dogal golo gi mooy ki bokkut ci famille rek. Man golo la ci sa famille, yow golo nga suma famille. Proverbe anglais la: "An invitation giving to monkey doesn't warrant him to join the dining." Dama ko jàng, proverbe anglais la. Ñu ne golo buñ ko invité, invitation boobu valable pour moom mu toog bokk ak waa kër gi lekk. Dafay yem place golo, leem geenam toog, ñu may ko mu lekk mu dem. Loolooy invitation. Maanaam ci gàttal, famille bu ñu la mënti invité, am na foo dul yegg. Moo tax baati olof bi ñu naan xarit dina gën doomi ndey, ma ne c'est pas vrai. Xarit bu doonee xarit dëgg, doomi ndey doon doomi ndey dëgg, xarit mënul gën doomu ndey. Donc ay tappale la rek. Mbaax dëgg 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 dëgg, nit ku nekk ci fameem la ko mën a wane, la ko mën a wax, la ko mën a jëfee. Famille jàmbur danga cay rafetal, danga cay maslaa, mais mënoo faa baax. Te ma wax leen lu ndaw lu ngeen dul bàyyi xel. Yenn saay nga am sa xarit di defal doomam yi loo xam ne dangay tax doom yi yépp seen baay, parce que seen xaritu baay nga, yaa ngi leen mënal lu leen seen baay mënalu, dañuy xeeb seen baay. Man suma xarit, bu ma la ëppee doole, bu ma lay dimbale, du ma jëflanteeg sa ay doom, yow laay jox nga jox leen. Loolooy respect, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Yenn saay sa yaay ëpp doole sa papa, di la defal sa kanam, sa papa mënut, da ngay dem ba fonk sa yaay, xeeb sa baay. Ba sooy tàggu sa yaay ngay tàggu. Maanaam loolu rek dafay yàq famille te doo ko yëg. Xam ngeen li ma wax, dara bonu ci. Tik gaal seen mii suma xarit la, wala baabeel mii di suma xarit, mu am doom, ma am doole, julli jot ma woo leen: "Jarbaat, na ngeen def, ma jëndal leen lii." Su boobaa oncle tonton Cheikh Ahmed la ñuy teg ci kaw, bàyyi seen yaay. Moo tax man suma xarit duma ñëw rek jëflanteeg yow. Su ma waree jëndal say doom yére, damay calcul yére ñaata la, ma ne la: "Sëñ bi, jëlal lii jëndal xale yi, pare naa ci." Yow seen baay nga def ko mooy sakk. Moo tax man suma doom, maa ngi koy waxee internet, amul ku ciy dugal xaalisam. Nanguwuma ko, xaritoowuma ko ak yow, bëggantewuma ko ak yow, jegewantewuma ko ak yow. Suma doom la man, du sa doom. Sa doomi mbokk la, waaye du sa doom, man maa ko jur, maay jëflanteeg moom. Soo amee loo koy defal te xamagul àdduna, jox ma ko man ma jox ko ko. Su ngeen seetloo mag ñi, buñ la daan jox xaalis, sa yaay leen koy jox pour mu jox la ko. Donc loolu rek lu sew sew la loo xam ne la preuve, da ngay gis ñoo xam ne dañuy xam ne kii seen xarit Yàlla, ba bu ñu jaaxlee dañuy jéggi seen yaay. Kilifa ña nga njaboote, bu dee saa yu ñu jaaxlee jéggi la rek, kilifteef des na. Waa bu fekkee lu rafet lii moo mën a yàq famille, kay fa nag lu ñaaw. Yenn saay def mbaax ci famille jàmbur mooy noppi ca génn ci. Ñoom i neen buñ desee rek, bu xol yi giifee dañuy juboo. Moo tax am na famille yoo xam ne ñetti yee famille bi bokkuñ ci famille bi. Su jëkkër meree, diw lay woo. Su yaay meree, diw lay woon. Famille doesn't work like that. Man kenn du ma jubaleeg suma mbokk, sa yoon nekku ci. Ñun ni neen dañuy xuloo defante, ñoo bokk, ñun dineen ko régler, parce que lañu bokk moo gën a foor ndox, te doomu aadama mënul dund sans ndox muy deret. Ci àddina laa wax, nit musta toog jubale ma ak suma baay, suma yaay wala suma rakk, duma ko nangu. Te xuloo na ak suma rakk lu jege at, ñun ñaar la, du yoonu kenn. Donc dugg ci biir famille jàmbur di régler rek, yaa ngi yàq. Waxuma lu bon nga def de, intention bu baax nga def, mais yaa ngi yàq. Dangay dem ba xam nga doom normalement baayam la war a déggal, waaye su doom demee ba mën a déggal keneen ku dul baayam, manque de respect ñëw na. Ak nuñ ko mën a tourner, point bi foog ñu teg ci baaraam. Man Cheikh Ahmed Cissé, suma doom déggal suma xarit wala suma mbokk déggalut ma, man doom jooju ma fase ndeyam man. Waxin la nag, waxin la. Donc famille lu secret la, lu sacré la kon.
Cheikh bi, li nga wax am na solo, macha Allah, mais soo gisee tey jii
Baal ma ñu, baal ma ñu.
Ok, dama nga waxee.
Leneen li, doomu jiitle dafa am nuñ cay jëfee.
Su baaxee ak su bonee. Doomu jiitle bu boñee danga koy moytu te suturaal ko. Bu dox ba yàggee rek sa der rafet. Doomu jiitle bu bonee, yaradeku, gudd làmmiñ, xamadi, danga koy moytu te suturaal ko. Ndax lu bon lom nekkee boo ko waxee ñu ne danga koo jurut moo tax suturaal ko, danga koo weer. Même la ngay wax dëgg la, sa der a ngi yàqu. Boo ko moytuwul mu wax la, te boo ko waxee yow yaay tooñ ndax yaa ko mag. Ci société bu complexe boobu la ñu dëkk. Doomi jiit la danga koy moytu ba pare di ko suturaal. Bu defee gisoo, bu waxee déggoo, bu jëfee xamoo. Yii boo ko nekkee doomu jiitle, bu màggee ba xam àddina dalay fonk, teg la palaasu ndey ci orma ak respect ak njëriñ. Waaye boo fànqanteeg moom rek du la mës a bëgg. Su fekkee doomu jiitle bu baax nga am, dangay doxlante kersa seen diggante, dina la ormal ndax mbaax gi ci moom. Parce que ànd bi mënta neex ba nga jur ko doo ndeyam. Réalité dañ koy dund. Maanaam Sénégal dañu bëgg kii suma yaay la. Non, man ku dul suma yaay juróoma. Suma rakki yaay gay doon, suma mag yaay, suma xarit yaay. Mais man juruloo ma kenn, moo ma jur, Xadi Soxna la tudd. Malick Cissé mooy suma baay, point. Mais suma mbokk baay nag dinaa ko jàppee baay tëx. Dafay am limite bu ñuy yem. Baay boobu am nay doomam, la preuve tey su deeyoon duma ko donn. Réalité bi maanaam maslaa bi baax na lool, mais buñ maslaa ci xaqiqa dëgg duñ ci maslaa. Léegi doom bu sa baay takkee jabar noo ko war a xoolee? Jamais nga xoolee ko sa ndey. Mënul nekk. Fi sa yaay daan tëdd beneen jigéen tëdd fa du neex doom ju baax. Li sa yaay daan def di bégal sa papa beneen jigéen di ko def du neex doom ju baax. Loolu c'est naturel, mais réaction boobu noo war a réagir mooy masla. Xanaa xamuloo am na yenn jigéen dañuy xaar ba seen doomi jiit lay toog ñuy raay seen papa, wan leen ne man maay dëgg sa papa, naan ko bébé, di defi ñàkk fayda pour xoñoñal xale yi. Mais yu sew yi nga koy def sa doomi jiitle mu di ko gis day rus parce que buggu tax. Xam nga xel dafa garaaw, ñun ñëpp xam neen jigéen boo gisee ñuy raay sa papa sa xel day dem ci lu mu warta dem. Da ngay xalaat ne ah sa papa mbaa mu ngi sentir, mbaa sa xel mi lam koy yóbbu rek ci diggante doom ak waajur baaxul, te yow yaa ci yóbbu xeli xale bi. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy téye seen jëkkër point ba seen doom day taxaw ñuy saaga seen papa te du yëngatu. Yaa ngi yàq doomi jàmbur jikkoom wala xolam. Bu la baayam dóoree gis na góor guy def violence ci jigéen. Bu baayam noppee dafay jàpp ne papaam dafa ñàkk fayda parce que xamul àdduna. Ëllëg bu papaam waxee ak moom mu tontu ko ndax gis na jigéen tontu ko te dafa sentir ne jigéen la te xamut ne leneen la. Donc boo amee sa yaayu jiitle dafa am nooy dundeek moom, dangay maslaak moom te jox ko cër. Bu màndoo ci yow, bu la bañee nga moytu ko. Donc man daal lii mën naa koo jàngee ci scénario bi, waaye antaan nag naan Malick Naar, Adamo, Kaliphone, Marème Naar, Petit Naar, Amina, man tàmmuwuma loolu because ñoom seen famille la. Man suma famille am na ups and down, am na neex ak naxari, maa ngi struggle. Man bi ma juddoo ba tey maa ngi struggle suma famille. Tu vois, suma papa daan jàngale alxuraan, musul am salaire. Suma yaay doon ko dimbale di jaay màdd ak caakri. Ñu juddu ci benn 3 mètres carrés, mais ñu yar ñu ci bëggante ba ñu comprendre ne famille bëggante mooy secret bi. Mënul leen ñàkk xeex, mais bu leen fanaanoo merde, bul tongoo. Lu ngeen mënti jotee bu kenn duggee sot leen ngeen xeex, ndax mbooloo mooy doole. Ci nii leen ñu yaree quoi. Léegi nag yar boobu yenn saa yi nga gis sa papa meroog sa yaay ci biir kër gi. Su sa papa waxee sa yaay tontu ñaari baat, wala sa papa xàcc la waxal sa yaay lii, nga xam ne y a des problèmes. Soo màggee ngay comprendre ne oh ñii den daan jotee. Léeg-léeg sa yaay ne dem leen wax seen papa nangam, nga juddoo noonu. Donc da nga xam ne famille dafa complexe quoi. Te ñun jamono boobu amuñ réseaux sociaux. Suma papa siwul, suma yaay siwul, Mais imagine boo xasee ba siiw, pour contrôler sa famille day jafe. Mais ci gàttal daal, famille jàmbur, jàmbur bokku ci. Sa famille jéem caa def. Man daal lii laa gëm. Lu ci des nag mooy Malick Naar, Yàlla defal ko jàmm ci famille Amina, xale yi ñoom ñëpp ñu ànd xam ne booloo mooy doole.
Ok.
Te ñu mënta tàqali ko, faaw ñu ànd daal.
Dinaa la jox yeneen ñaari question. Cheikh bi, lii xew gisoon nga ko, waxoon nga ñu fi que Kaliphone ak Malick Naar dinañ am problème, mais gis nañ aussi Kaliphone ak Malick Naar juboo nañ. Sa analyse foofu noonu, fan lañ jëmaat? Malick Naar ak Adamo, c'est fini maintenant pour le moment.
Non, xam nga, pour nga gisoon ne Kali ak Malick dañuy jotee, loolu du xam-xam sax. Man fréquenté naa Kaliphone, fréquenté naa Malick. Personnalité Kaliphone mënul ànd ak personnalité Malick, te du ànd ba àdduna tukki. Pour mu dem sax tuuti, faaw kenn nangoo doon basang bi, kenn ki toog ci kawam. Lan mooy personnalité Malick? Narcissiste la. Lan mooy personnalité Kaliphone? Mënul contrôler émotion. Kali bu meroon léegi day wax ba yuuxu, mën na la saaga, waxal la lum la xamal yépp, bu giifee pare na ci moom, jàpp ko. Bu kontaanee yow lay jël fan yooyu di la tagg, misigal la, feccal la, wéyal la. Ku mënta contrôler émotion mënta ànd ak narcissiste, mënul dem, mënul dem. Mën nañoo naxante nag, mën nañoo masla, mais mënuñ ànd. Kaliphone dafay wax moom xam na ma, man maa ko xam. Loolu moom ñi may waxtaanal ci suuf xam neen ko. Kali saa yu génnee di live, ma déglu ko 30 minutes, xam naa la mu war a wax su live bi jeexee, te yow xam nga ci dara. Te su live tey, xam naa la mu war a wax suba. Man dama koy xam, te dama ciy waxtaan ak nit ne bu subaa lii lay wax. Su mbir xewee ñu ne Kali du ci wax, man damay xam ne daf ciy wax, mais moom mënut maa prédic. Mais personnalité am, Kali du nit ku bon, mais émotion bi la mënta contrôler. Kali bu la meree léegi nii, mu mere la, boo ko yónnee audio bu kenn warta teg, mu teg ko. Bu waroon a nettali loo xam ne waru ko nettali, da koy nettali parce que dafa mer. Te saa yu meree suy xeex, da ciy dugal ñu ci bokkul, juste pour xeex bi. Du mesurer conséquence su dugal ci ñooñu lan la mën a yàq, moom du xalaat loolu, day dóor rek mu dem. Dafa impulsif. Que les narcissiste la, narcissiste bu bëgg buzz, ku bëgg man la, fëggkatu dënn. Donc munuñ ànd. Loolu du xam-xam li may wax ni, du xam-xam. Danga maa invité mais ñi ci suuf yoo xam ne li may wax. Donc loolu moom deful ma génie, loolu du dara. Mais ne coow li jeexul, loolu wax naa ko Kali bi muy wax ci ñoom, dama ko ne déedéet grand, soo defee lii da ngay ridicule sa bopp, noppil. Ñii ci daral bi leen jëm, téyel paaka xaar buñ dee nga fees dagg fu la neex. Ñi dañu dem, ñii dañu dem fa leen jëm, yéex ak yàgg ci yem, mais dañuy dem. Tig yow doo suma jabar, duma sa jëkkër, doo suma mbokk, duñ xarit, ay am di jàmme leen. Mais tey su ma la waxoon benn wax ñaar ma dégg ko ci biti, dinaa la moytu wala duma la moytu?
Right, mooy moytu kay.
Rawatina jëkkër ak jabar ngeen war a fanaan benn lal, kenn ku ci nekk ci yéen ñaar xam ne ku ne enregistré na moromam, kenn ku ne xam ne ku ne am na koo yaakaar dénk ko ay mbir, mu dem ba dénkaane bakkan war cee am parce que wóolootoo, xamoo foo jëm. Loolu ban yoon lay demee? Te saa yoo ko seetloo nag, saa yu ñuy régler seen problème, am problème bu juddu. Léegi problème boobu juddu nag, bu ñu fayee bii ba juddu woon, foog ñu nàmpal ko, feral ko, wala ñu rey ko mu dee. Moo tax dañuy régler rek. Ba tey ñoom trouvé guñ nan leen mën a régler seen problème ba mu jeex, xamuñ ko. Su dee comprendre lu mën naa la leeralal li ma wax.
Waaw, expliquer mu gën a leer.
Fu mu nekk bu neexoon Adamo tey problème bi yëngatu, Bu neexoon Kaliphone problème bi yëngatu, bu neexoon Rox problème bi yëngatu. Rox bu ko neexoon suba problème am ci sëy bi.
Dëgg la.
Àdduna nag lu nekkul sa loxo rek mënoo ko contrôler. Te ay nit ñoo xam ne pour nga calmer leen danga leen di neexal ak a jox, bés boo arrêté rek problème am. Bala nga koo xam ngay mbaraan ku la nobul. Keroog boo bañee nekk mbaam ñu war la, keroog la ngoro gi di tas. Du Adamo moo doon dugg ci live fi faneele di faral Malick, du moo génnewaat audio yi. Lu lan mo maanaam Adamo bi doon faral Malick ak bi génnee audio yi bu ciy Adamo.
Ñaari pay Adamo.
Kaliphone bi doon saaga Malick ci benn live di indi ay jigéen pour ñu sedd ak ki tagg Malick ne coow li jeex na, ku ciy Kaliphone.
Kaliphone moom la wax rek.
Donc foofu lay waxee.
D'accord, léegi ñiy seetaan ak coow li Cheikh noonu ñun gars yi seetaan, ñii di tapoter, ñii di toog di seetaan gars yi, parce que ñoom su coow amee dañuy far, ñii dañuy nekk tim Kali, ñii nekk tim Adamo, ñii nekk tim Rox, ñii yow moom mooy loolu, yow Serigne Nanteel gars yi la ñëwoon. Te gis na ne coow li début bi si nga bokkoon, lu tax nga génn sa loxo toog seetaan gars yi di analyser seulement, di wax sa xalaat? Lan la Malick dafa déggante ak yow si suuf wala lu xew? Parce que menacé woon nga ko ne da nga saaga sama ndey te du yomb man ak yow. Lu xew si diggante bi yéen ñaar?
Xaaral Laay Gueye, dangaa jum, du barki démb man Mouhamed xasaguma ko, weeru koor bi su paasee laay toog live pour moom, loolu dama doon junj. Laay Gueye, sa commentaire gis naa ko, yow laay tontu. Commentaire yi maa ngi leen di gis, bu ma ci ñor laay tontu.
Non, mën naa la def sax lii commentaire ba def la nga ngay mité wala lii.
Non non non, bul mite kenn, yow tamit soo mite du neex yow tamit.
Man gisuma sax. Ok, vas-y.
Bàyyi rek ku saaga ku wax dara, man lu ma neex laay tontu, leneen li ma bàyyi mu jàll. Maa ngi gis lépp.
Waaw, ñëw sama question bi.
Lan mooy sa question bi?
Coow li ba mu commencé, yaa ngi ci woon, yaa ngi woon ci biir. Ba teg def live, Malick saaga la, nga fayu menacé ko naka man ak yow la te du ma la baal. Malick ñëw na baal si benn live, nga ne ko du ma la baal, mais dañuy gis da nga jékki-jékki rek nga noppi, nga bàyyi mu seet lu xew. Malick dafa am fu mu dégg, dafa dégg te yow téléphone da nga laal da nga laal da nga laal da nga da la am lu mu la jox. Lu xew? Gis nañ Adama moom da nangu na moom nit ripaas la, Kali aussi pare, mais Cheikh lan moo xew nga noppi?
Ok, xam nga li ci njëkk mooy man nitu intérêt la, dama ci bëgg di insister te dama bëgg ñëpp xamee ma ko, jàppee ma ko, nangul ma ko. Man suma intérêt moo taxoon may wax, suma intérêt tax ma noppi. Foofu laay njëkkee, dama bëgg lii mu leer pour ñu mën a dégg wax bi. Man li ma gën a bañ mooy war a wax di làqatu, bugguma, j'aime pas. Cheikh Ahmed Cissé nitu intérêt la, bu waxee intérêt moo ko wax loo, bu noppee intérêt moo tax mu noppi. Léegi nag pour tontu la yow, ban intérêt moo ma wax loo ak ban intérêt ma noppi loo, mais yépp ci intérêt lay tegu. Alright, léegi Malick Naar fa ma njëkk a amee encounter ak moom, dafa saaga Macky Sall, ma delloo ko saaga cause ci politique la. Mu jël suma numéro woo ma, saaga ma ndey, laaj ma suma adresse, ma yónnee ko suma numéro appartement adresse, na ko ñëwal. Ma defal ko vidéo saaga ko. Amina Poté ak Pape An woo ma ñaan ma ak Pape Diouf, ma teggiwaat vidéo bi ndànk fa leen amante encounter. Mu am suma numéro, ma am numéro, coow am, ma waxaat ci suma xalaat, mu ñëwaat saagawaat ndey, ma ne ko man duma la faale, waaye dinaa geer ak yow. Léegi bi coow li amee, coow loolu coow yi Jaara la woon yaa ak Amina, xaw ma ne yaa ngi koy fàttaliku bi muy live noonu. Mooy coow boobu amoon ay yaa fa demoon lii tey yaa wax lii yaa wax lële.
Waaw. Man am naa. Si si, boobu la menacé woon.
Adamu ñëw ci live fu juge de dessert, ñu jàpp Jaara di ko cotti cottee. Ma ne Jaara dama lay dimbale, du nii nangam nangam. Coow loolu ba mu jógee, ma wax suma xalaat, ñu saaga wante, mu jox ma 1000 dollars, ma xelal ko nu mu war a defee ba coow li jeex. Ma Ma ne ko nii ak nii ak nii ngay def. Man wowoon naa juge na ko encaissel sa 1 million, jeexal coow li. Mu ne moom dafa am team, tëj nañ ko ci kaso gi moom. Man ma lekk suma 1000 dollars, defar coow loolu, oo Amina, oo Jaara, jubale mu jeex. Ñu jugee ko ci coow loolu, audio yi ñëw, ma xool audio yi, ma xam ne mënuma cee def live, te audio yi kaañ la, mbaxuus la. Ma woo Malick na ko audio yi mu ngi nii, mais dama suma sañoon ñu gas ko suul. Booy bi ma ko yónnee jox ko nangam, mu jox ko, mu jox ma 1 million, ma lekk, ma noppi. Xam nga audio yi déggoo ma ci. Maanaam Suma intérêt taxoon waxuma ci audio yi man, ndax audio yoo jot ni ñëpp noppil ma jox la 1 million, ma noppi màndu, aw ma bàkkaar ba pare am tiye yóbbu ci kër ga, ma noppi, aw ma benn problème.
Si waxoo si.
Nit ñi di audio, yëguma, waxuma, xaw ma sa audio yi lan la ba tey, dégluwuma ko franchement. Donc bi audio yooyu passé, Adamo enregistré Malick. Bi mu ko enregistré, Adamo woo ma, tegal ma enregistrement yi. Ma ne Malick ne non, balaa loolu ma dem New York dajeek Malick si suma nitu intérêt bi ba tey de, ci suma nitu intérêt bi. Maanaam phrase bi bu leen koy bàyyi, bu leen di bàyyi niti intérêt bi ba tey, dama bëgg ngeen koy dégg. Ma toog ak moom, ma ne ko Malick, yow mënuloo nekk New York am xaalis, bu président ñëwee di wax ak ñoom mafaal ñi nga xam ne mënuñoo may kenn 1000 dollars, yow nga am xaalis di ko maye, buñ ne sénégalais yaa ci mën te kuy saaga saaga sa ndey. Waaye di googu laa bëgg nga génn, dama lay trancher plan de communication, ñu roof la tàngoor ba ëllëg bu jomaay di ñëw yàkkamti laa gis. Ma wax ak moom bam ne waaw. Ma ne ko bu subaa dinaa ñëw ma bindal la lan ak lan nga war a def, ban comportement nga war a am, ci lan ngay wut buzz bu positif ak ci lan nga dut wut buzz, parce que Sénégal dafa am nu muy demee. Te ma wax la dara, ñu bari ñi ngay gis ci télé yi, maa leen di xelal nañuy defee, te ci kaw duñ ma tudd, duma leen tudd, waaye ñoom xam neen seen bopp, man xam naa leen. Ma am plan de communication pour Malick, ma ñëw fa, gisantewuma ko moom, ma bàyyi ko dem, woowaatuma ko, xoolaatuma ko, lijjanteetuma ko. Parce que imaginel ku mën a yëkkati 1 million jox la pour nga noppi, kooku bu organiser boppam 1 million boobu dina ko def ci leneen lu dul lii.
On tapote, on tapote, on tapote.
Ramatulaay, maa ngi doon seet ndax danga mën a yéeg ñu yéegal la, waaye compte privé nga def. Dama bëgg nga yéeg ci kaw. Ramatulaay, génneel sa compte privé bi, kii yéegal la. Ramatulaay, yow mi bind da ngay fen, nga ñëw leeral suma fen bi nan la. Dimbale ma rek bu dee jigéen nga.
Cheikh yaa ngi fu neex ngir Yàlla. Xaaral.
Non, dinaa ñëw, mais ma loolu yow tam miin naa laay yow toogal rek.
Non, xaaral ñu ko man am ñoom gisuma ko sax, woor na Yàlla, su ma ko gisoon dama koy xaaral.
Man gis naa ko, yow noppi rek, yow laaj nga ma, même rek ma tontu.
Waaw, na dem toog, ñëwal ñoo ko dindi.
Ramatulaay, génneel sa privé bi nga ñëw yéeg nga leeral sumay fen. Soo ko defee rek dinaa kontaan, boo ko defut dina ma naqari trop. Léegi
Mhm.
gisuma ko, man ma dem.
Mhm.
Génnee ko nga ñëw. Su ñëwee rek bàyyi ma ak moom, su defee demande rek jël ko. Ramatulaay, léegi bi loolu passé, ma dem toog suma toog, waxuma ko dara. Coow li jóg, mu dugg ci Kaliphone saaga ma.
Mhm.
Saaga ma, saaga ma, saaga ma. Ma xam ne man maa doon jëflanteeg moom.
Mhm.
Yaay Malick defut ma dara, suma yaay defu ko dara.
Mhm.
Munoon na maa saaga man, mais pas yaay quoi. Mën nañoo defante lu nekk te yaay yi duñ ci bokk. Man loolu mooy suma philosophie. Est-ce que xam nga ne musuma saaga ndey Kaliphone ba tey, musuma saaga baayam ba fii may wax ak yow? Waxoon naa ko, àdduna du yàgg, àdduna du yàgg,
Mhm.
àdduna du yàgg ba ma saaga ndey Rox.
Waaw, moom saaga na la.
Ma dégg naa ko, mais àdduna du neex ba ma saaga ndeyam. Duma ko def parce que xuloo ak defante jarul ndey.
Bu dee xam nga looy wax, mën nga wax, mën nga xuloo, daggal ci nit ki te nga bàyyi ndey ak baay. Du ma laal sa ndey, du ma laal sa baay, mais bu ma paree ci yow dootoo nelaw. Jaru ko. Xuloo da nga koy mën wala nga noppi, mais benn ñaar damay kat sa ndey, damay sulli sa yaay, amoo argument. Nit mën nga koo jàpp une heure de temps di ko benn bennoo di wax te yaay du bokk. Loolu nag dal moo koy def ak xel. Mais saaga mënul rafet, mënoo am ndam ci saaga nit ndey, ndam nekku ci ak taf yaayi ku dee. Foofu mënoo cee am ndam, mënul nekk. Taf ndey ku dee ndam nekku ci, ci góor ak jigéen. Man duma ko def, mais bu ma séqee ak yow dina la wax loo xam ne yow boo tëddee doo nelaw. Donc ñu continuer noonu, bi ma saaga ma jël ko di fayeku ak moom, di fayeku wante ak moom, di fayeku wante ak moom ci sumay façon, parce que xeex ci TikTok bi ñetti façon xeex moo ci am. Xeex boo xam ne dangay bëgg nit ñi di dagg-daggee sa wax, loolu du xeex, loolu dafay def bës tuuti rek. Beneen bi mooy xeex pour dalal sa bopp, maanaam am na ñoo xam ne dañuy taal seen life di xeex, dañu mer, dañu bëgg a wax ba seen xol giif ñu bàyyi. Ñaar yooyu yëpp duma ko xeexee. Man dama lay décortiquer yow mii may xeexal ni ci lan laa la war a mën a yàqal, fan laa la war a mën a dóor, ba ma xam fan la, ma xool foofu nan laa fa war a dóoree. Àpp naa ko nag, xalaat ko at, yàkkamtiwuma la, mais bis bu ma amee bis bu rafet nga xam ne tooñoon nga. Yenn saa nag di nga ma gis ma naan noo diw dama ko ragal, du bugguma xuloog moom, maa gën a bëgg, mais heure bee jotu. Man ku ma musa saaga ndey dinaa fay.
Ok.
Man ku ma musa saaga ndey dinaa fay, ku ma def lu ma naqari dinaa fay. Mën naa reetaan nag di kaf di ree, kenn du xam ci lu ma ne, mais feek faywuma rek su ma bakkan bee dee. Aw ma ci maslaa, aw ma ci kersa, damay fay bay fay wanteeg suma yaay ak suma doom. Noonu laa mel de nature.
D'accord, léegi cheikh bi, temps bi xam naa.
Xara xara léegi.
Ok.
Noonu moom mu wooma ak jabaram ak yeneen ñaari kilifa ñaan ma njëkk. Ma ne leen may leen ma tey, su ma laayfee ba suma xol giif dinaa bàyyi. Keroog ba ma laayfee laa bàyyi. Te keroog ba tey Malick Nar waxuma dara, wax dëgg Yàlla tuddut ma.
Dëgg la.
Amina Poté tudduma. Waa léegi nan laay nekkee nit, nekk gor, séq ak suma ay nit, tooñ am, saaga am, ngeen jéggaluwante ci suuf, ma toogaat di wax ci ñoom, ñoom defuñ ma dara.
D'accord.
Ndax xam naa ne man bugguma relationship ak Malick, bugguma xaalisam, bugguma xaritoog moom, sëquma ak moom dara, donc affaire am du suma affaire quoi.
Ok.
Te da ngay dem ba benn moment man dama mujj yërëm Malick because rock kii tik.
Waaw.
Yow papa nga. Sa doom su jote woon ak yow du la neex.
Déedéet.
Da ngay nopp. Doo nopp jigéen ngeen am doom nga bëgg ngeen taxali ko. I feel his pain.
Te ko doom neex na nag de.
Non, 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 Tima Diop yaa may jaxase, maa ngi lire say commentaire, yaa may dama la faalewul rek, li ngay bind yëpp maa ngi koy lire, yaa ma jaxase.
Mais doom neex na de si cheikh
Doom dafa neex.
Bi. Dama doom bu jigéen.
You know, so gis nga nit mën na am jikko bu ne, mais doom doom la quoi. Doom doom la. Donc Malick da nga koy yërëm.
Tout à fait.
Waaw, da nga koy yërëm, da nga koy yërëm bu baax a baax. You know, I feel sorry for him because Am na opportunité boo xam ne mënoon na ñàkk a demee nii quoi.
Tout à fait.
Mënoon na ñëw, mais lii la Yàlla dogal ci moom, na ko Yàlla teggil nattu bi te defal ko jàmm ak sutura nag.
Léegi fenn kese laa bëggoon daanulee si cas point mooy cas Malick Nar. Cheikh bi, noo jàngatee Malick Nar? Si benn gaañ dañ ko gis tout le temps sur les réseaux sociaux, point fort mooy day dugg si live di saaga ndey ñëpp lay saaga, seen mën na saaga ndey Sénégal yëpp, mais tout le temps day wan man la, man la, man maa seen baay, man la, affaire bi man la, du yéen. Nit kooku noonu ban genre nit la si njàngat, comme yow xam nga nit?
Non, xam nga loolu du dara. Du su ma waxee du dara mooy ka koy wax jubluwu ci loolu. Yeah, jubluwu ci loolu. Non, jubluwu ci loolu. Jubluwu ci loolu.
Ay maa seen baay, affaire bi man la, affaire nga ne jublu si loolu daal.
Non, jubluwu ci loolu. Wax bi nag rafetul ci public.
Waaw, saaga.
Non, ba bul ko mite, bul ko mite, bul ko mite.
Kan la?
Maa koy gis nii, lu xew maa ngi koy gis, bul mite kenn, dimbale ma rek.
Ah D'accord, waaw, léegi après.
Waaw, parce que da ngay comprendre ne ñëw na, ma ne ko dindil sa réglage, génne ko, yéeg wax munta ñëw, mu mujj di.